Moo rab yëfu dëmm leen di gës te bëri na ay chrétien, seen xol yee gën a ñuul ndiga jour tëju chrétien. Ay gigolo yu dàkka meew duudu ama la meer si la ba ñu gën a weex ndiga daje layen rabaguma ndigas fi dama nekk di foo bu bit bi dalu ci taay yéen ñëpp seen loxo ci kaw. El Capo kana du bàyyi foog sa gaay duñ ci taay mag bi la ñuy solal capot kat pat jaar ci digg bi rek fii amul leen lu ñuy lay waxal sa gaay ñu tey yëgoo bu tàkkee du fay fu ma romb on part car y a toujours des décès besel ay toni cadavre dama fël pour percer fii dañu lépp say fan wala ginnaaw pare yuxul la sàcce bi des ci dem nekkal di dóor ay piik sama yaram dafa sànce ma man sa gaay sangu suuru saafara sëkkat man demee liggéey.
Ma man sa gaay sangu suuru saafara sëkkat man demee liggéey.
Ah, dama pare pour guerre, mënuma def ni Gandhi. Dem pas ce que je fais, pas je m'emballe desi c'est maro mathématique, bu jéem a jëli note bi sinon di nga guddee ndax fi may waxee sori. Ba dama wàccee maître des vers yéegal figure de série ay feeg ndigal ñoo di bandi yore figure de vie fii ba fenn sa bopp fëfët nga fële feneen fexeel bañ a fàtte fàtte faywu seen fenn di fële.
Hey, vidéo day teew même bu jant bi tàkk waxal ma gaay.
Ci rap bi la mise visé di daw ni fusée fuck airline bis no bul tax taxaw sam ba xolon ay bis ndigal lay gis rap bu doon élection fiis na soxla mën day seen voix di bone ci do dégg mbow dañ lay kilbal sooga mbow sooga def saraax suli sula ci suuf si samp semp seeni ndënd sëf la R+3.
R+3.